Waaw, kon alhamdulilah, alhamdulilah, ñu jublu ci laaj yi. Waaw, bu leen fàtte nag, yéen a ngi ànd ak seen site internet bi ñuy wooye Khelcom Matin. Di ñaan ngeen abonné bu baax a baax. Kon laaj yi nag xaw naa dem dayoo, ndax dem na ci juróom-ñaar laaj te waxtu yi dafa xaw xat. Kon bu soobee Yàlla ñu jiima tontu laaj rek luñ ci mën a tontu, incha Allah. Waaw, mbokk mi day laaj ne dafa yëg ci yaramam ak tëju bu baax a baax, maanaam wàllu wërsëgam daal dafa dootul. Nag alhamdulilah, kooku da nga koy digal mu bind Fatiha, aaya bu ne mu dugal ci alam nashrah ba mu jeex, teg na le. Bi jëlaat beneen kayit bind ci Fatiha, aaya bu ne mu ànd ak rabbana ftax baynana wa bayna qawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin, teg na le. Jëlaat beneen Fatiha, aaya bu ne mu dugal ci isaa jaa nasrullah ba mu jeex, mu teg na le. Boo ko defee yooyu mu xooj leen ci sewo wala lu mën a xooj rek, wut sungufu xaalis def ca, wut sungufu or def ca, wut parfum bu ñuy wooyee sikk def ca, di ko sangoo juróom-ñaar fan, incha Allah. Balaa juróom-ñaar fan yi jeex moom di nga yëg sa bopp ak ubbi ko, incha Allah. Yàlla na Yàlla doole dimbal te def rek ubbi ko. Waaw, mbokk mi day laaj ne wàllu liggéeyam daal la wax ne wàllu wërsëgam daal, waaw, wàllu wërsëgam day gis ne am na wërsëg waaye day gaaw a dem lool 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 daal, maanaam daal lu xam fu mu dugg. Waaw, loolu li nga wax loxo bën na, incha Allah. Waaw, kooku day bind Fatiha, aaya mu ne mu dugal ci Fallax ak Naas, incha Allah. Waaw, wut reenu daqaar boole ko ak moom sangoo, incha Allah. Yàlla mën na ko defal tawfeex ba loolu du amat lu mu yor mu toog, incha Allah. Waaw, mbokk mi day wax ne di liggéey ci bërëb waaye gis na ak yokkute ci boppam, waaye nag soo sañoon mu gën a dox, maanaam wërsëgam daal gën a baawaan, incha Allah. Waaw, kooku li ñu koy digal mooy day wax ne day bind isaa waqaati nii la koy bind nag, day wut 100 xobi neew, te bu koy wut it neew gi suba la koy wut, waxtu suba. Xobu neew wu 100 xobi neew yu manqué benn bokk, xew wu ne mu bind ci wenn saar, wenn aaya ci isaa waqaati ak benn tur Yàlla. Aaya yi soo xoolee day doon 99 aaya, tur Yàlla doon 99, kon day jeex, mu boole ko def ko xam di ko sangoo, incha Allahu taala di nga gis sa wërsëg yokk lool, incha Allah. Alhamdulilah, mbokk mi daa ne daa bëgg muslaay. Waaw, macha Allah, loolu di am na solo, ndax nit it balaa wut ubbi ko su ma ne am muslaay baax na. Waaw, kon de dañ lay digal boo ko mënee ngay taqoo waqaani xafiisun qaahirun jalla maani suba ngoon, incha Allah. Boo xëyee ak bay tëdd rek nga taqoo ko, incha Allah. Soo Yàlla dana la defal kaaraange bu baax a baax. Waaw, mbokk mi day laaj ne koo xamante ni dafa yëg ak tàyyeel ci boppam, ci yaramam, maanaam diggante ka muy joteel daal. Masha Allah, Yàlla ko Yàlla doole dimbale te fayal ko loolee. Waaye dina koy digal mu wut sungufu kekk ak sungufu alom di ko mëq, incha Allah. Yàlla mën na ko defal tawfeex lool mu sawar. Kon loolu la mën a tontu. Yàlla Yàlla doole dimbale barke Alxuraan.